Benn xale bu jigéen la woon. Moom nag moo ngi amoon ay 18 ans, 19 ans. Xale bu ndaw la woon, tolloon ci digg ndawam, war a jàng, teral ay waajuram. Waaye xale bu jigéen bi ndogal da koo dal, ndax moom dafa rey nit, dafa jam paaka benn faram. Waaw, histoire bi nag moo ngi xewe woon fii Thiès. Thiès gii la histoire bi xewe woon. Waaye nag lan moo xew? Lan moo tax xale bu jigéen bi yëkkati paaka jam copain bi? Ndax donc dëkk bi léegi dafa jaxasoo, ndax buñ demee ba jigéen yëkkati paaka di jam góor, donc affaire bi war na garaaw. Waaye lan moo xew actuellement nag? Xale bu jigéen bi moo ngi prison, moo ngi kaso. Kaso nga xam ne nekk na lieu boo xam ne kenn bëggu faa dem. Ndaka mag ña fa nekk dañuy jooy di souffrir, surtout nag yow nga nekk xale bu ndaw, waroon dund, jàng, ànd ak say morom di foo ba Yàlla may la jëkkër. Waaye loolu dalu la. Yow tey nga nekk kaso, nekk prison. Lan moo xew? Xale bu jigéen bi dafa amoon benn far, benn copain. Copain bi nag maa ngi ko jox tur. Copain bi ñoo ngi ko doon wax Abdou. Ñoom ñaar nag dañ doon génn, waaye seen relation bi yàgg na, ndax ñoom ñaar ñoo ngi doon génn 2 at, 2 at Yàlla ñoo ngi doon génn. Xale bu jigéen bi nag amoon na confiance lool ci faram bi, ndax góor moom boo nekkee ak moom 2 at, donc da ngeen miinante. Ci loolu nag ñoom ñaar seen relation bii nii masul woon am ay problème daal, problème visible, maanaam ay xulu, ay xeex masul woon ci am. Waaye amoon na lu luus lu ci nekkoon, ndax xale bu góor bi à chaque instant da doon laaj xale bu jigéen bi boppam, maanaam da ko doon laaj boppam, naan ko jox ma sa bopp, jox ma sa bopp, jox ma sa bopp. Waaye xale bu jigéen bi daf daan bañ. Waaw, daf daan bañ, ndax danaan nee na ko lii ne moom fekk takkoo ma mënoo see jot, waaye loolu moom xalaatuma ko, xalaatuma yëkkati sama bopp di la ko jox, ndax dama am ay waajur, dama am ay kilifa, te bëgguma leen teg gàcce nag sama jour mariage. Waaye xale bu góor bi da doon insister, di insister, di insister. À chaque fois day wax xale bu jigéen bi pour mu jox ko boppam, waaye xale bu jigéen bi day bañ. Ci noonu nag léegi mu ne ko comme que yow léegi nangu woo maa jox sa bopp, nangu woo maa ban defal lu neex, léegi yow del photo wala nga may envoyé ay vidéo, del photo wala nga may envoyé ay vidéo. Loolu la ko xale bu góor bi doon wax. Ci noonu nag xale bu jigéen bi nee na ko yow loolu ah mën naa koo def, waaye nag vidéo yi ma lay envoyé ak photo yi ma lay envoyé, soo paree na nga ko effacé, na nga ko effacé sa téléphone. Xale bu góor bi ne waaw, amul benn problème. Ci noonu nag biñ xëyee suba teel, xale bu jigéen bi commencé jël téléphone am, taal ko, dugg néegam, di commencé vidéo ay yaramam, di commencé vidéo ay awram, di ko envoyé copain bi, bëgg rek lu neex faram bi. Waaw, ndax moom dafa bëggoon rek lu neex faram bi. Léegi nag vidéo yu mu doon envoyé noonu ak photo yeeg yëpp mu ko doon envoyé, kanamam moo ngi doon feeñ, kanamam moo ngi ci doon feeñ, ndax daa bëgg rek vidéo bi gën a neex. Léegi nag copain bi, bi mu récupéré vidéo yëpp, da ko waroon supprimer, ndax loolu la ko xale bu jigéen bi waxoon. Nee na ko su ma la envoyé photo yi ak vidéo yi ba pare, na nga ko supprimer. Waaye xale bu góor bi supprimer wu ko, da koo garder benn document ba ñuy wax dossier secret. Loolu ci téléphone lay nekk. Mën nga yor téléphone bi, dugg ci galerie bi, doo gis dara, waaye am na fu ñu bind dossier secret, da nga koy dugal code. Ci noonu boo ko defee code rek, da ngay ubbi nag galerie bi nga xam ne c'est privé. Foofu nag la ko xale bu góor bi daal di dugaloon. Waaye lan moo xew après? Lan moo xew? Biñ toogee pendant 2 jours, xale bu góor bi xaw ma nan la def ba lijjanti numéro Kocc, Kocc Barma mi nga xam ne ay challenge am passé na temps yi passé. Moom xale bu góor bi lijjanti numéro Kocc. Léegi nag bi mu defee loolu, mu daal di jël numéro Kocc bi, envoyé ko xale bu jigéen bi, ne ko damaa bëgg nga xool contact bi. Kocc moom képp ku yor numéro am di nga ko xàmmee, ndax photo am la fay def. Ci noonu nag bi xale bu jigéen bi recevoir contact bi, mu ubbi ko, mu xam ne kii numéro Kocc la. Léegi nag ci la woo faram bi, ne ko waaye yow, numéro Kocc bi nga ma envoyé pour lan la? Suñ relation man ak yow, lan la fi Kocc wuti? Léegi nag xale bu góor mu ne ko len laa lay wax, say vidéo ak say photo yi ma doon envoyé lépp maa ngi ko yor, moo ngi sama téléphone. Lenn mooy am nag, damaa bëgg nga jox ma sa bopp, damaa bëgg bànneexu, Jox ma sa bopp wala sinon vidéo yi nga ma envoyé nii dama koy transféré Kocc. Ci noonu xale bu jigéen jàppee affaire bi ay foo, mu ne ko non, yow tamit nag Abdou, bàyyi yi nga def, waaye lii nekkul poisson d'avril nag, dégg nga lu ma la wax, bàyyi li ngay def nag. Waaye xale bu góor bi caxaanul woon, mu ne ko waatal naa la ko, soo ma joxul sa bopp vidéo yi dina ko envoyé Kocc, te xoolal loolu du ma ci waxaat. Ci noonu xale bu jigéen bi ne ko Abdou, bàyyi li ngay def, li ngay def nii kenn du koy def. Vidéo yooyu ma la waxoon, ma la envoyé, waxoon naa la ba pare na nga ko supprimer. Dèjà tooñ nga ma ndax supprimer woo vidéo yi sa téléphone. Loolu nag sama àdduna moo ci nekk, warut génn. Bi ma la koy envoyé damaa bëggoon kot lu la neex, waaye nag tey nga may toog di ma chantage, yaa ngi commencé change jikko. Léegi nag xale bu góor bi ne ko man daal leen laa bëgg, vidéo yi mën naa ko effacer, waaye par la force da ma jox sa bopp, boo ma ko defut damay envoyé vidéo yi Kocc. Waaye xale bu jigéen bi di neexal, di neexal, di neexal, waaye xale bu góor bi wow dëgër bopp ne dina envoyé vidéo yi Kocc. Léegi nag xale bu jigéen bi nag daal di mer, daal di mer, jaaxle, xamul lu muy def, ndax actuellement nii vidéo yi moom bu ci Kocc jotee addunaam yàqu na complètement, ndax ay sëtam ak ay doomam yëpp mën nañ ko seetaan. Ndax xam naa li may wax, ndax vidéo moom bu xasee dugg internet, même say maamaati maam di maam mën nañ ko xool ëllëg, ndax du mës a effacé wu. Xale bu jigéen bi nag léegi ci noonu woo copain bi ne ko waa d'accord, da ngaa bëgg ma jox la sama bopp, waa d'accord, waa léegi noo ko bëggee? Léegi nag xale bu góor bi mu ne ko suba 8 heures am na benn place bu ñu war a dem man ak yow, booy ñëw na nga ñëw préparé, yaa bëgg na xam daal. Léegi nag biñ xëyee suba teel, xale bu jigéen bi bi mu ndekkee ba pare, avant muy dem rejoindre faram bi, dafa demoon ci waañ ba. Ca waañ ba la demoon jël fa ngandum paaka, mooy paaka yi ñu rendee nag, moom la jël daal di koy poosu. Moom xale bu jigéen bi moom la jël daal di koy poosu. Léegi nag mu dem rejoindre faram bi. Bi mu eggee moom ak faram bi ñuy dox di dox ba dugg nag ci benn koñ, koñ boo xam ne kenn du fa teg tànkam. Képp koo xam ne yi fi bandi moo la neex wala yi fi samba booy fa ngay dem, ndax foofu kenn du fa nekk. Ay bâtiment moo fa nekk, bâtiment yoo xam ne dañ koo commencé ba ko fa. Gars yi fa la ñuy iri iri booy, fa la ñuy yóbbu, yaa ma gën a xam daal. Endroit la boo xam ne daal nit ku baax du fa teg tànkam. Léegi nag xale bu jigéen bi ak xale bu góor bi fa lañ demoon. Biñ eggee, xale bu góor bi mu ne ko comme ni ma la ko waxee woon ci téléphone bi rek, damaa bëgg nga sumee ko ba set, nga ni dung juutal ma, sinon vidéo yi dama koy envoyé Kocc. Maa ngi jégalu nag ci wax bi. Léegi nag xale bu jigéen bi commencé lox, commencé lox, mu ne ko yow nag da nga maa bett Abdou, ndax vidéo bi bi ma la koy envoyé damaa waxoon nga supprimer ko. Tey nag da ngaa jël samay vidéo yi ma la envoyé nga ne da nga ma ci chantage pour lan? Pour tëddee ma. Donc yow bëggoo ma, ndax yow boo ma bëggoon doo ma def lii. Mu ne ko nag comme que da ngaa bëgg ma jox la sama bopp, dinaa ko def, waaye nag ay menaces yi mënu ci am. Affaire yi boo bëggee mu neex da ngay ñëw ñuy def nànk par nànk, def ay fleur teg yooyu noonu ba ci kanam, après nag yaa ma gën a xam. Léegi nag xale bu góor bi ci noonu mu daal di teg téléphone bi, daal di commencé sumi ay tubéy yeeg yooyu noonu, yaa ma gën a xam. Léegi nag bi mu jege see xale bu jigéen bi pour di ko fóon ak yooyu noonu, ci la xale bu jigéen bi daal di rocc paak bi rek daal di ko jam ci doq. Bi mu yuuxoo nag wuy, xale bu jigéen bi dara jëlaat paaka bi jamat ko encore ci doq, jam na ko ñetti yoon ci doq bi. Ci noonu xale bu góor daal di tëdd ci suuf nag yuuxu, waaye temps yooyu noonu tàngoor gii deret bi li mu doon génn dafa bari. Xale bu jigéen bi mu ko reyee ba pare rëccuwu ko de, rëccuwu ko. Noonu la jëlee temps am récupérer téléphone bi, dugg ci galerie bi di supprimer vidéo yi, mooy dossier secret bi, di supprimer vidéo yi. Waaye xale bu góor bi moo ngi doon yuux yuux yi fort. Ci noonu nag dëkkandoor yi nga xam ne ñoo xawoon nekk foofu noonu ci lañ daw. Biñ ñëwee fekk xale bu jigéen bi moo ngi bëggoon daw sax, moo ngi bëggoon daw, waaye c'est que rey nit dafa fort, rey nit dafa fort quoi. Xale bu jigéen bi moo ngi bëggoon daw et puis moo ngi yoroon paaka. Les gars yi bi ñu ñëwee fekk xale bu góor bi dee na bu yàgg, ndax dafa pertoon deret gu bari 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 bari. Ci la gars yi woo police, police daal di ñëw def ay enquête am. Bon, du ma dugg côté boobu quoi, ndax dafa xaw a gudd. Waaye xale bu jigéen bi moom avoué na que ni moom moo rey faram bi, te ba léegi may wax ak yow nii rëccu wu ko, moo ngi kaso. Léegi nag histoire bi yéen lan ngeen ci jàng ak yéen parents yi, li ngeen war a xam mooy waxoon naa ko bii passé, affaire de vidéo, affaire de photo, bu leen ko xalaat sax naan da ngeen di filmer seen awra yi di ko jox seen copain yi. Bu fekkente ne sa far la te bëgg nga lu ko neex, bu la neexee mën ko may xaalis, mën ko may njëgu ndékki, jëkko jëndal crédit wala connexion, loolu yëpp baax na. Waaye bu demee nag ba jël ay photo wala ay vidéo di ko ko envoyé, bañal. Ndax nee naa leen vidéo wala photo bu xasee nekk sa téléphone dootul effacé, dootul effacé. Tey exemple laa leen di jox. Tey boo duggoon sa biir néeg, sa biir chambre, exemple yoroon nga benn Samsung wala yoroon nga benn iPhone, yaa ko moom de, sa iPhone la, yaa ko moom. Nga dugg sa salle de bain, nga photo sa awra wala quelque chose, nga bàyyi ko sa téléphone, malgré envoyé ko kenn, waxoo ko kenn. Imagine toi que benn jour ñëw téléphone bi nga jaay ko nit, wala nga may ko sa benn rek, wala nga may ko kenn, wala soit ñu sàcc ko. Kanaa xamoo ne même bu fekkee da nga ko effacé, da ngaa effacé téléphone bi, da ngaa raxas téléphone bi, waa ji nga xam ne moom nga koy jaay am na ay logiciel yu muy utiliser, logiciel yooyu mën na def récupération, maanaam ancien photo yi nekkoon ci téléphone bi yëpp da koy récupérer. Te loolu technique la boo xam ne pour sàcc ay données la. Moo tax gis nga affaire de awra waru dugg ci téléphone. Bàyyi leen ci xel yéen xale yi. Te seen far yi bu fekkente ne dañ leen a bëgg, duñ leen mës a laaj seen bopp. Loolu def leen ko seen bopp yi nii. Jaajëf. Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey nag histoire bi ma leen andil nekk na histoire bu doy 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 waar, te nag dañ cee war a bàyyi xel, dañ cee war a bàyyi xel. Maa ngi jégalu bu baax nag ci voix bi, damay soog a yeewu nii nag, xam naa ne moom voix séeréer la andi tey. Dafa amoon benn xale bu jigéen boo xam ne dafa réeroon ci àddunaam, waaye Yàlla da ko dimbali mu teguwaat ci yoon bi. Ci nag ci bi muy teel nag, bi muy teel naka la demee woon. Xale bu jigéen bi pour mën koo wane mu leer, moom yëre yi bleu kese laa koy solal, yëre yi bleu kese laa koy solal pour nga mën koo xàmmee. Moo nekk nii. Moom nag dafa jàng bay liggéey ci benn entreprise. Waaw, dafa jàng bay liggéey ci benn entreprise, waaye entreprise bi benn tubaab moo ko moom, te tubaab ba nekkul fa. Léegi tubaab bi dafa jël xale bu jigéen bi fal ko comme directeur entreprise, ne ko léegi gérer ma entreprise bi, man heure bu ñëwaatee récupérer ko. Donc xale bu jigéen bi pendant ce temps, pendant bi tubaab bi nekkee réew ma, moom xale bu jigéen bi moom moo nekk di gérer entreprise bi, moom mooy directrice bi. Léegi nag xale bu jigéen bi dafa amoon xaalis, ndax xaalis bu weex tal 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 la doon laal. Waaw, ndax directeur entreprise la, bépp salaire ci moom lay jaar, bépp xaalisu entreprise bi ci moom lay jaar, ndax tubaab bi doo ko joxoon confiance. Léegi nag xale bu jigéen bi dafa loué benn appartement, maanaam benn appartement la dem loué, appartement boo xam ne dañ ko meublé ci kaw ba ci suuf, rafet na, luxueux na, ba pare nag moo ngi dawal benn oto bu tooy xëpp xëpp xëpp, oto boo xam ne sax tubaab bi moo ko ko may, tubaab bi moo ko ko may. Léegi nag xale bu jigéen bi amoon xaalis lool, noonu nag la bari woon ay xarit nag, bari woon na ay xarit yu góor, bari woon na ay xarit yu jigéen, ñëpp jaxasoo, ñëpp jaxasoo, appel yi gauche, appel yi droite. Te moom nag dafa baaxoon, waaw, dafa baaxoon xol. Moom képp comme gis rek jàppe na la comme xarit, ndax moom noonu la mel. Léegi nag moom comme ni ma leen ko waxee woon, bari woon na ay xarit yu jigéen, bari woon na ay xarit yu góor. Góor ñi dafa bari woon, mais ñetti góor laa ciy jël. Ñaar ñi dañoo amoon liggéey, maanaam ñaar ñi amoon nañ liggéey bu simple nii rek. Waaw, amoon nañ liggéey bu simple nii rek, mais liggéey bu yam nii daal la woon, liggéeyu sénégalais. Mais femme bi la ëpp xaalis quatre fois. Ñoom nag ñaari xale yu góor yi ni dañ daan sañsee, jàngoon nañ, mën nañ waxtaan ju neex yooyu noonu. Mu amoon nag keneen koo xam ne ñoo ngi koy wax Duudu. Duudu moom menuisier la woon, maanaam menuisier la woon, moom da doon taaba taaba kottu. Ñoom ñett ñi nag ñëpp a bëggoon xale bu jigéen bi, ñoom ñett ñi ñëpp a ko bëggoon. Kenn ku ci nekk nag da ko daan doxaan. Waaw, mais nag ay faram lañ woon. Waaye xale bu jigéen bi ñaari xale góor yi ni la accepté woon, mooy kenn ki borom costume bu noir bi ak borom costume bu rouge bi. Ñoom ñaar la accepté woon pour comme exemple ñi nekk ay copains am. Waaye Duudu da ko génne ci liste bi. Ndax lan? Ndax nee na Duudu du classe am, Duudu du maasam. Waaye loolu nekkul idéem, maanaam loolu nekkul moom moo ko wax ci xolam de, mais xaritam yu muy àndal ñoo ko influencé. Xaritam yu muy àndal ñoo naan ko Duudu mi du sa maas, du sa màppandoo, ki nga xam ne caleçon la yor ak tubéy. Ñoom ñoo ko influencé ba xale bu jigéen bi di xalaatee noonu noonu. Léegi nag xale bu jigéen bi moom non seulement dafa baaxoon.
Ndax xaritam yi képp ko ci ay xew wala nga am anniversaire wala nga bëgg a tukki, moom day yëkkati xaalis bu bari jox la ngir lan? Jàppale la. Benn jour nag yaayam dafa ñëw ci appartement bi. Bi mu ñëwee ci appartement bi def fa benn week-end yenn foofu noonu, mais yaayam dafa remarqué lu bari bari. Dafa remarqué que ni doom ji déjà bari na ay xarit yu jigéen, bari na ay xarit yu góor, ndax 8 heures 8 heures la koy xaritam yi ñëw di ko taxawu. Ñu defar seen ndékki bu neex, ñuy ndékki di waxtaan. Xale bu jigéen bi daal moom xaalis bi mu yor da koy génnee rek di maye, bëggul daal lu naqari xaritam yi, bëggoon na leen lool macha allah. Bañ na ko sax bu fekkente ne soirée am na, moom moo leen di fayal, moom moo leen di paasal. Yaayam daal di koy woo ci benn néeg entre doom ak yaayam, mu ne ko soxna yow de bi ma ñëwee fii ñaari week-end kese, ñaari jour kese laa fi def, waaye damaa seetlu lu rëy rëy, bari nga ay xarit de, bari nga ay xarit yu góor, bari nga ay xarit yu jigéen. Léegi nag xale bu jigéen bi ne ko yaay, ah ñii de samay xarit lañ, ñoom daal dañ maa gis rek bëgg ma, te man nag comme que ñoom nee nañ dañ maa bëgg te samay xarit lañ, ay jigéen lañ, ah ma bàyyi leen rek ñu ñëw, àdduna amul solo. Yaayam ne ko soxna, mag day nekk ci suuf di gis lu bari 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 bari, xale nekk ci kaw di gis lu tuuti. Gis nga sa xarit yi nii ñu naan dañ laa bëgg, bëgg ñu la tey, bëgg ñu la suba. Gis nga sa xaalis bi nga yor moom kottu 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 lañ la toppee. Te nag xale góor yi di fi ñëw tamit, ñaari xale góor yi, borom costume bu noir bi ak borom costume bu ñuul bi, kenn kenn bëggu la ci. Sa xaalis bi kottu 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 lañ la toppee. Kenn laa ci seetlu ko ni bëgg na la sincèrement, te xam naa ne bëgg na la, ndax man sa yaay laa, xam naa ni ku bëgg, xam naa ni ku bëggul. Muy kii nga fiy toroxal barke démb, fii la ñëw nga def ko lu ma naqari, nga toroxal ko, génne ko ci biti, te doomu jàmbur la, te yarewu ma la noonu. Sa xarit yi ngi àndal nag ñoo ngi yàq sa bopp bi. Man nag mënuma laa wax dara, comme que léegi mag nga, jël nga ci décision, waaye saa yi ma jullee dinaa ñaan Yàlla tegal la ci yoon bi, waaye ñii ma gis nii jëmul kër. Léegi nag xale bu jigéen bi naan ko yaay dalal sa xel, ñii samay xarit lañ, bëgg nañ ma, bëgg naa lañ, bi ma dalee ànd ak ñoom ba léegi aw ma benn problème, donc nekkal ci jàmm. Ki ngay wax nag Duudu la, Duudu moom vraiment yaay du moom du man, Duudu menuisier kese la, mënulu ma dara nag. Te ñaari xale góor yii am nañ liggéey, am nañ classe. Man nag fu mu nekk nii directrice entreprise la, su ma génnee ak Duudu mii nag damay wàcce sama bopp, damay ñàkk classe, te loolu du ma ko def. Yaayam ne ko gis nga àdduna bii nii xaalis amul solo, malgré sax xaalis sax baax na ndax lépp moo dala ci dimbali, waaye mbëggeel dafa neex te mbëggeel xaalis du ko jënd. Duudu mi bëgg na la, jox ko sansam nga jàppale ko. Waaye xale bu jigéen bi dafa dëgëroon bopp, moom daal nee na ñaari xale góor yi kese lay jël, borom costume bu noir bi ak borom costume bu rouge bi. Bi àddina di continuer, muy continuer di ànd ak xaritam yi, waaw, di leen toppatoo, di leen financer, di leen jàppale, saa ñu amee problème mu di leen jàppale. Ñaari xale góor yi mooy borom costume bu noir bi ak borom costume bu rouge bi, nekk ay faram yoo xam ne ñoom kotu lay gis. Waaye Duudu moom da ko éliminer ci liste bi, da ko génne ci liste bi. À chaque fois da koy toroxal, à chaque fois da koy toroxal. Ba nekk sax dafa jël garde corps wax ko ne ko bu fi Duudu ñëwatee bu mu ko bàyyi mu dugg. Donc xam ngeen ne affaire bi ëpp na. Benn jour dafa amoon lu garaaw a garaaw lu xewoon. Ndax xale bu jigéen bi yoroon na benn médecin, maanaam benn docteur, moom moo nekkoon docteur personnel am. À chaque fois, chaque mois day dem defi test, xam nga rek, xool état de santé am, xool yaramam fu mu toll. Benn jour nag dafa xëy suba teel dem di waaj a liggéey yi, médecin bi daal di koy woo téléphone ne ko allo, mu ne waa allo, waa Omar ci loo nekk? Omar ne ko yéet tey de moom soxna li ma lay wax moom Yéeme na lool. Ci noonu xale bu jigéen bi daal di déposé saagam bi, commencé tiit, ne ko: "Omar, lan nga gis? Lan moo xew?" Mu ne ko: "Test yi ma def, def naa ko cinq fois, cinq fois laa ko def, bañ naka sax cinquième bi sama benn xarit laa ko jox mu def ko pour xool ndax dëgg la wala du dëgg, waaye même résultat lay gis. Xaw ma nag affaire yi nu mu demee nii." Ci noonu soxna daal di gën a tiit, naan ko: "Ak Omar, wax ma ngir Yàlla lu xew, wax ma lan moo xew, lan moo ma daal." Léegi nag médecin bi, comme devoir am la, mu annoncé patient bi li jot a xew. Mu ne ko: "De man, d'après les tests, da nga am sida, maanaam VIH, maanaam yow daal dañ laa contaminé sida, mais nag xaw ma na infection bi fan la jugee." Ci noonu soxna àdduna daal di jaxasoo, mu daal di bàyyi téléphone bi daal di wadd ci suuf toj. Mu ne ko, mu commencé nag nekk ci biir néeg bi nag di yuuxu, di yuuxu laa la wax, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di jooy jooy métti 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 métti. Mënut supporter loolu, mu gaaw a taal otoom dem ci hôpital bi direct seeti ji Omar médecin bi. Fekk Omar aussi ci bureau mi ngi tayal. Mu ne ko: "Omar, wax ma li ngay wax lan la. Omar, wax ma li ngay wax lan la." Ndeysaan nag Omar ne ko: "Billaahi, li ma wax moo am, dañ laa contaminé VIH, maanaam sida." Mu nekk ci hôpital bi di jooy, di yuuxu: "Woy, ku ma def lii? Woy, yàqu naa, sama àdduna yàqu na, woy, sama àdduna yàqu na." Te xam nga ne sida kenn mënu koo faj, ay traitement rek ngay jël, da nga ko jël rek, waaye sida moom kenn mënu koo faj. Mu nekk ci hôpital bi di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu. Ci noonu médecin bi daal di oo yaayam. Yaayam ñëw, ñu waxoon ne ko soxna dafa am VIH, dañ ko wàll sida bi. Ndeysaan mu yuuxu ci hôpital, yaayam tamit di yuuxu, di yuuxu. Médecin bi daal di tamit jël yaayam ak soxna yóbbu seen kër. Pendant ce temps soxna ndeysaan nag mënatu dem fan liggéey, ndax sida non seulement nekk na problème boo ko amee, ndax xalaat bi mooy problème, da nga koy nekk di xalaat, di xalaat, di xalaat. Moom aussi mu nekk di ko xalaat, ndax sida feebar la boo xam ne plus que yaa ngi koy xalaat, plus que mu lay gën a mën. Boo koy xalaat da lay gañe. Moom nag loolu la doon def, da ko doon xalaat. Léegi nag feebar bi di ko gañe. Biñ toogee pendant une semaine, soxna daal di jeex tak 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 tak. Boo gisee sax, billaay, boo gisee sax doo ko sax bëgg, ndax lan? Ndax jeex na, bët yi kas, bët kottu la dese. Léegi nag bi mu toogee ay presque un mois liggéeyul, tubaab bi daal di koy remplacer ko ak beneen xale bu góor boo xam ne léegi moom mooy gérer entreprise bi. Léegi nag lu jot a xew, soxna dafa woo xaritam yi na leen: "Tey de damaa bëgg ñu waxtaan, waxtaan boo xam ne entre copine la." Léegi nag xaritam yi du ko déglu. Mu ne ko: "Un mois moo ngi nii gisoo leen ma, dama doon fen rek, déemu woon fen, maa ngi woon sama kër fii toog, tukki mu woon de." Léegi nag xaritam yi ne ko: "Ah, ñun de bi ñu envoyé message ne da ngaa tukki, loolu moo tax sax woowaatuñ la, bëgguñ laa déranger, parce que dañoo yaakaar ne woon sax affaire bi pour sa liggéey la moo tax nga demoon yooyu noonu." Soxna leen: "Billaay du loolu. Boo gisee mu wax leen li may dal nii, c'est parce que vous êtes yéen samay meilleur xarit ngeen." Léegi nag xaritam bi ne ko: "Yow sax da ngaa jeex temps yi, yow di xam naa ne lu la dal moom nekkul jàmm, jeex nga trop trop, ni nga meloon ak léegi moom bokkul." Léegi nag soxna ne leen: "Waa dëgg la, boo gisee ma jeex ndax sama docteur bi Omar nee na ma dama am sida, dama am VIH, loolu nag naqari na ma lool, waaye maa ngi jël traitement." Ci noonu nag xaritam yi daal di commencé xoolal da seen biir, gay naan ko: "Sida, sida jàmm." Tiit nag, xulli seen bët yi nag. Soxna na leen: "Waaw, damaa sida, loolu moo am." Xaritam yi ne ko: "Laa ilaaha illallah, waaw loolu moom naka la la mën dale? Xanaa da ngaa sëy kenn nag yooyu noonu, wala da nga laa lañ set?" Mu ne leen: "Déedéet, man de lii xaw ma fan la ma jaar, waaye jaaxal na ma lool fan yii yëpp, loolu rek laay xalaat, naka laa def ba feebar bi nekk sama yaram." Léegi xaritam yi ne ko: "Waa muñal, yow lii nattu Yàlla la, Yàlla moom bu la tegee nattu da nga koy muñ." Di wax loolu noonu, di ko dëfal ba soxna daal di dëfalu. Léegi nag bi xaritam yi demee na ngeen te ñoom yaayam lu ma waxoon dëgg la, gars yi daal dañoo génn ci kër gi rek effacé numéro soxna seen téléphone yi. Waaw, dañ ko effacé. Soxna bi mu toogee presque pendant encore une semaine, xaalisam bi commencé wàññeeku complètement, bañ na ko sax dem na ba ci kanam nekkatul ci appartement bi.
Ndax da koo delloo, ndax léegi salaire am dafa wàññeeku lool, liggéeyatul. Léegi nag kër yaayam la nekk, waaye xaritam yi ñëpp a ko bàyyi, amul benn toq xaritam bu ko envoyé message. Ñaari xale góor yi, borom costume rouge bi ak borom costume bu noir bi, kenn woowatu ko téléphone, kenn woowatu ko téléphone. Léegi nag li ci gën a pire mooy soxna dañ ko siwal ci koñ bi comme pon. Ñaari xaritam yi fu ñu dem di ko toogee naan ko diw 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 mu fi doon jaay classe, di jaay jongoma, di jaay luxe, dafa sida. Gars yi di ko waxtaanee gauche, di ko waxtaanee droite, mu siiw na comme pon nag. Soxna mënatul génn fen fen fen. Mu dem ba ci kanam sax Facebook gars yi dañuy publier naan da leen def test temps sida bi ñëw na ci koñ bi. Moom soxna moo ngi gis genre publication yooyu, mu xam ne gars yi moom la ñu waxal. Xam nga loolu métti na ak réseaux sociaux lu mu gaawee comme Facebook, lu mu gaawee gaa, lu mu gaawee siiw. Muy gis ay statut WhatsApp, gars yi naan da leen def test. Xaritam yi déggatul ci kenn, ku mu woo da ngay dégg téléphone bi naan tee tee tee, maanaam liste bi dañ koo dugal, dañ koo bloqué, numéro am lañ bloqué. Ndeysaan nag soxna daal di jeex tak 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 tak. Yaayam nag moom à chaque instant moo ngi koy defal, moo ngi koy defal, ndax loolu mooy devoir am. Yaayam naan ko da nga bàyyi xalaat bi, bàyyil xalaat bi, ndax sida tant que yaa ngi koy xalaat da ngay gën a jeex, bàyyil xalaat bi. Ndeysaan mais soxna c'était inconsolable, kenn mënu koo nax. Ndeysaan kenn mënu koo dëpp dëppal, mi ngi jooy rek di jooy, wow koŋ koŋ koŋ, talul lekk, talut naan. Ma ne la sax buju maan sax bëggatul ko, buju maan sax léegi bëggatul soxna léegi, ndax kenn xamul lu muy nduru. Waaye benn jour Duudu dafa ñëw, Duudu dafa ñëw di ko seet si. Bu Duudu ñëwee fekk yaayam ci buntu kër gi, yaayam mu ngi jaxle. Léegi Duudu ne ko waa mère, ani soxna? Mère bi ne ko ah soxna nga ci biir de, dama nga xool ko. Bi soxna bi xujje, oh maa ngi jaawale sax, bi Duudu duggee ci biir chambre bi fekk soxna moo ngi toog di jooy. Léegi nag Duudu ne ko mais soxna yow lan ngay jooy encore? Yow yaa ngi dëkk ci guddi di jooy, di jooy guddi, di jooy bëccëg. Léegi soxna ne ko Duudu man dinaa jooy, Duudu sida bi ma yor nekkatul problème, Duudu sama xol ma naqari, Duudu, Duudu sama xol ma naqari, Duudu, Duudu sama xol li ci nekk mënuma koo génne léegi. Duudu samay xarit ak lépp lépp li ma leen defal ak fépp fu ma leen taxawu tey, tey ñoo may siiwal ci koñ bi. Duudu ñu bloqué ma, déggatuma kenn, gisatuma kenn. Yow sax damaa xamul lan ngay def fii, lan ngay def fii ak yow li ma def yëpp lan ngay def fii moo ma jaaxal Duudu. Duudu ne ko waa yow soxna, yow waroo maa wax loolu, waroo maa wax li may def fii. Yow xam nga ni man fi man tolloon, fi nga tolloon ci man ba léegi foofu nga nekk. Man dama laa bëgg te Yàlla tax, dama laa bëgg rek te Yàlla rek tax. Léegi nag soxna daal di xulli bët yi nekk yow Duudu, yow nit nga, yow naka nga ma mën bëggee yow man mii nga xam ne fi mu nekk damaa sida ba yàqu, naka rek nga ma xool ma ni ma mel actuellement nii, donc yow loo bëgg ci man? Duudu ne ko soxna man dama laa bëgg, feebar bii ngay wax naan sida loolu nekkul problème, man leen kese laa la ñaan, nangul ma, nangul ma bëgg gi ma la bëgg, nangul ma ko rek, boo ma ko nanguloo rek li des yëpp baax na. Te Yàlla xam na ni tey boo pare woon pour ma takk la, Yàlla xam na ne suba suba ma yónni samay mbokk. Soxna ne yow Duudu, yow vraiment danga maa jaaxal. Duudu xanaa déggoo li ma la wax, man damaa sida, médecin bi nee na damaa sida, damaa yore feebar bi, damaa yore jàngoro sida, te loolu mënul wér. Donc yow da nga may nax ni rek, xam nga ne yow ba yow da ngay wax bàyyi la ñuy wax waay. Duudu ne ko wallaahi li ma lay wax moo am, tey boo nangoon suñu mariage suba suba ma yónni la. Sida bi ngay wax nii moo nekk ci yow nekkul problème, man ak yow mën nañ sëy sans pour autant nga wàllu ma ko, te suñuy doom médecins yi léegi xarañ nañ xarañ goo xam ne mën nañ sëy am ay doom te ñoom duñ am si feebar bi. Yow nangul ma loolu rek, nangul ma ko, man dama laa bëgg te xolool man dinaa la jàppale, dinaa la taxawu, nekk fi lépp loo bëgg rek maa ngi nii, wax ma gaa aw ma xaalis, waaye man daal lépp loo xam ne daal bëgg nga ko rek dinaa def sama kéemtalaay kattan pour am ko, waaye dimbali ma rek, nangul ma mbëggeel gi. Ah soxna fu mu nekk nii mu xam ne vraiment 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 Duudu mi bëgg na ko, ndax nit ku la bëgg ci ba ngay nekk ci ay difficulté, kooku boo demee boo demaatee ba amaat da nga xam ne que kii moo la bëgg. Léegi nag mu daal di accepté. Bi mu accepté Duudu, Duudu aussi daal di kontaan, ñoom ñaar ñi continuer di nekk ci benn relation. Léegi nag Duudu, pendant ce temps, Duudu di ko dëfal, di ko changer tuuti air, di waxtaan ak moom comme ça mu génnee xalaat bi ci biir boppam bi. Bi ñu toogee pendant une semaine, soxna daal di commencé changer tuuti tuuti, maanaam bon, mi ngi commencé sawar léegi daal. C'est comme si Yàlla da ko wanaat beneen yoon. Moom ak Duudu ñu nekk ci benn relation. Duudu di ko gàttee, parfois mu yóbbu ko ay plage, yóbbu ko ci restaurant yi, muy loolu noonu. Dem na ba ci kanam sax soxna feebar bi nekkoon ci moom yëgatul ko yaramam. Waaye la moo xewaat na ngente médecin bi dafa juumoon ci échantillon yi. Na ngente médecin bi deret bu mu jëloon def ci test nekkutoon deretu soxna. Na ngente dafa jaawale woon deret yi nii. Loolu médecin bi nag da koo xam ci benn xaritam, benn xaritam la ko xamee, mu xam ne que moom mi def na erreur. Du ma leen jox nag détail bi. Léegi médecin bi bi mu woowaatee soxna kontaan, ne ko tey, ne ko soxna, tey de nouvelle bu neex laa la andil. Léegi nag soxna ne ko: "Waaw Omar, loo may waxaat?" Mu ne ko: "Na ngente ne man de damaa juum. Li la may sens sax mooy yow damaa xam sa groupe sanguin, ndax damaa xoolaat affaire yi, ma xam ne yow sa groupe sanguin bokkul ak groupe sanguin bi ma def test bi te mu am sida. Ci laa demaat xoolaat échantillon yi, ma xam ne que yow sa échantillon bi nangante laalu ma ko sax, échantillon beneen patient laa jëloon nangante rek." Soxna ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin. Looy bëgg wax foofu?" Mu ne ko: "Dara dalu la, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci salaam. Et puis dinaa la bindal ay, dinaa la defal benn liste, dinaa la defal benn këyit boo xam ne moo koy prouver." Soxna daal di kontaan bay bëgg a dee laa la wax, di tëb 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 ci néeg bi, di yuuxu, excité wu, di yuuxu. Yaayam ne ko: "Lala soxna, lala?" Mu ne ko: "Yaay, wér naa, na ngente Omar dafa juumoon, na nga de si daawu ma." Yaayam ne: "Alhamdulilah, ay waay, alhamdulilah." Kontaan nag ñoom ñaar ñi kontante kontante di kontaan ci biir néeg bi. Soxna bi mu xëyee suba teel, vite fait dafa gaaw dem récupérer document yi nga xam ne Omar moom la ko defal, daal demaat ci entreprise bi, jox ko tubaab bi, wan ko ne ko ni loolu erreur la woon, c'était une erreur. Tubaab bi comme que dafa bëggoon soxna te soxna dafa mënoon liggéeyam nag, léegi mu daal di koy joxaat kii bi, comment dire, joxaat liggéeyam, mu nekkat encore directeur entreprise. Bi ñu toogaatee pendant une semaine, soxna récupéré waat même fortune, amaat xaalis pàcc, oto beeg léegi lépp la récupéré. Mu demaat nag loué beneen appartement bu gën a luxueux, bu gën a nice, bu gën a mool, moom la dem loué nag, nekk ci appartement bi. Waaye cette fois-ci xam ne ki ko bëgg, xam ne ki ko bañ. Duudu mi nga xam ne moom menuisier la doon liggéey, da koo jël teg ko ci côté am, ne ko: "Léegi nag damaa bëgg nga bàyyi menuisier bi, xam naa ko yow jàngoo, xoolal loo bëgg ma defal la ko, xoolal liggéey boo bëgg, et puis lu mën a cher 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 dinaa la jàppale nga liggéey ci." Duudu moom nee na wax dëgg Yàlla moom yàgg naa bëgg affaire de oto, ndax nee na daa amuloon xaalis rek, mais nag yàgg naa bëgg affaire de oto. Léegi nag soxna daal di ko wax, daal di koy collaborer ak tubaabam bi, daal di créer Duudu benn parking boo xam ne ay oto extérieur lay jógee du ñëw fii. Duudu nag léegi nag yor nag propre parking am, yor propre parking am, dawal oto. Te nag yemul foofu de, ñoom ñaar dañoo mujj sëy. Waaw, ndax laa mi ngi soog a xam ne que Duudu mi vraiment bëgg na ko, Duudu vraiment bëgg na ko, te amour sincère la. Soxna bi mu toggee ci néegam di xalaat li ko yaayam waxoon, yaayam dan waxoon na ko ne ko: "Sa xarit yi fi ñëw kenn bëggu la ci, sa xaalis bi këtu kut kut lañ la toppee." Di leen wax ni que ni histoire bi fii la yem. Donc nit balaa ngay xam ku la bëgg dëgg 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 dëgg, nekkal ci ay jafe-jafe. Boo nekkee ci ay jafe-jafe rek ngay xam ku la bëgg. Waaye boo nekkee ci ndaw, yore xaalis, rafet, macha Allah, gars yi di la statut, loo wax ñu di la xoromal, naan diw da nga maa neex, da nga maa nii, di ànd ak yow, du foo ak yow, nga yaakaar ne say xarit lañ, nga bëgg nañ la, yaa ngi nax sa bopp. Balaa ngay xam loolu rek, balaa ngay xam loolu, nekkal ci ay jafe-jafe. Ndax boo nekkee ci ay jafe-jafe, nit ñëw jàppale la, xamal ni kooku bëgg na la.